Gadiaga Badara moom yëkkati nay kàddu wax ci li nga xam ne nag moom moo jëm ci diggante Wally Seck ak mbir yi ci xew ak lettre baag yu ni mel. Ñu déglu ci lëf te dellusiwaat.
Amadou Sall mu am xaalisam bu Wally Seck xamul fu xaalis ba jóge. Wally Seck am bien am bu mu moom, mën a prouver ni sama bien maa ko moom. Amadou Sall ñëw jënd ci ñoom. Waa lu ci yoonu Wally Seck? Bu Amadou Sall ñëwee jënd dara service ci Farba, Farba fan la jëlee xaalisam? Lu ci yoonu Amadou Sall? Nan la ko mën a xàmmee? Loolu aussi ça mérite des explications. Waa léegi nag sur Wally Seck, Malal a raison, parce que kii papam day politique, c'était ancien président de la République et tout ça. Moo tax ma wax la l'angle politique et juridique. Mais Wally Seck est artiste, musicien, auteur, compositeur. Ma gis ñu taf ko fu ne. Au Sénégal, quand on t'accuse de quelque chose, dafa mel ne yaa def. Renversement charge de la preuve la, day mel ne yaa def ba nga wane ni defoo. Or que c'est pas ça. Nit buñ la jiiñee defoo ba ñuy wane ni yaa def. Mais waruñoo jiiñ nit ñu peinture ko, laso ko, mais goudron ko pour ñaawal deram. Parce que dafa am dans ce pays dafa mel ne ñoo xamante ni bi ñu ñàkkee dañoo bëgg ñëpp ñàkk. Tu as l'impression que des fois il y a des gens qui détestent des gens qui ont réussi, des gens yuy vociférer, des gens yuy takk de l'intérieur. Mais gis naa ñu songandoo Wally Seck, songandoo boo xam ne, mais dama toog mujj gi di ree quoi. Et puis man des fois je me dis ñii déggoowuñ seen biir. Wally Seck man su ma rakk la. Y a même pas 3 wala 4 mois, man Wally daf ma seet si ni ma grand président daf ma bind, mu ñëw indil ma lettre bi ni ma lii ma la ma président bind. Ma xool président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ko yow Wally Seck, man maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Li may wax janvier gii de, sa attitude républicaine bi nga am, sant naa la ci, gërëm naa la. Maa ngi lay ñaanal man Bassirou Diomaye Faye, sa carrière bi Yàlla dimbali la mu avancé. Ni ko tes prestations sont hautement appréciées. Ma ni ko tontu ko lii ak lii, bu dul woon lii nii du ma ko wax. Mais dafa am solo ka nekk feneen di peinture Wally, mu xam ni moom moment boobu président mi ngi koy gërëm.
Ginnaaw bi mu daanelee moom ak ñu mel ni ñoom, gis nañ ko ci moom ak ñoom Aïssatou ak ñu bari, dafa mel ni ku dugg ci mbir yi di ko politiser. Ku ñuy wax Pascal di jegeñaale Wally Seck wala bokk di cousin Wally Seck, moom daal yëkkati na kàddu, nee na moom ak ñu mel ni ñoom nañu tëj seen làmmeñ ci mbiri Wally Seck, bañ ko politiser. Wally dana tukki, dafa tukki, su ñëwee dana wujj ci yoon. Ñu déglu dellusiwaat.
Yéen ñii nga xam ne yéen a bëgg Wally Ballago Seck, muy sunu mbokk Mauritanien yi, sunu mbokk Gambien yi ak Sénégalais yi, ak képp koo xam ne xel boo mënti nekk, yaa ngi am naqaru xol di jooy. Démb 3 heures du matin la ma sunu benn yaay oh di jooy ci téléphone bi ba voilà yàq sama nelaw yi ndax cofeel gi mu am ci doomam Wally Seck. Donc di leen wax ne soyez focus et intelligent. Lii dal Wally, nattu bi ñëw ci kawam bii muy tuuma bi, incha Allahu rabbi, te di ñaan suñu borom mu setal ko. Restez concentré. Ñun politique ñu nekkuñu ci politique, Wally nekkul ci politique, wax na ko waxati ko. Abdou Karim Gueye, gis naa la nga def benn sortie di tagg Wally Seck. On n'a pas besoin de ton soutien, yow ak suñu tata Aïssatou Diop Fall, on n'a pas besoin de vos soutiens. Abdou Karim, yaa fi taxul jiñu góor jigéen. Vous ne pouvez pas changer le débat pour di ko indi ci ay politique, vous pouvez pas. Ñun dofuñu, jinne jàppuñu. Wally Seck dañ ko oo ci yoon, incha Allahu rabb dina uyu ji, parce que c'est un patriote, day dem uyu ji. Patriotisme mooy sa dëkk, sa justice dëkk oo la nga dem uyu ji. Donc bu leen pokoleeru naan Wally Seck lii di jàppale Abdou Karim Gueye. On te veut pas sur notre combat, on te veut pas, toi et ta consoeur, bugguñu ko, bugguñu.
Mi ngi noonu, Pascal lay wuyoo. Kon daal mu jàpp ne moom ak xuru xaram yi nga xam ne jotoon naa génne kaset sax ba tuddee ci Wally tur yu ñaaw. Bi mu ko gisee ci mbir Wally nag, moo jàpp ni politique da caa rax, nañu génn ca mbir ba mu set. Wally su dikkee dina wuy ji. Badara nag moom nee na président di bind lettre di gërëm ñii di xarab ci suuf, te nee na loolu jaar.
Waaw, am na solo soxna bu Badara Gadiaga nekk ab sénégalais nekk ci réew mi di wax it àjjuma bu jot am ñu koy topp te di ko diglu. Am lu xew ci réew mi mu am lum ca xam, mu doon koo xamante ni day gëstu te it ñu koy wax lu leer nañ. Te it bu nit waxee ba pare bu la digloo buy wax danaan diw tudd turam wax lu leer nañ. Boo dee xool fi mu njëkkee ci côté Amadou bi, tànk jàmm yi nga xamante ni dox na ko ci diggante président Macky Sall ak président Bassirou Diomaye, ba tax président Bassirou Diomaye ak le premier ministre ñoom Abbas ak gaa yooyu dem kër président Macky Sall ba reer fa cere ju bari, macha Allah, reer nañ fa ba regg, waxtaan daal di dem ñibbi. Bi mu ko waxee wax na ki ko wax Moom Badara Gadiaga, kon loolu lu ñuy teg loxo la.
Non, bul ne lu ñuy teg loxo la, parce que bi mu ko waxee teg nañ ka ko wax waxut reer.
Moom démb gisul démb rek
Donc
Waxul reer.
seetaan Assane nag vraiment dana doy na nga waar nag.
il faut que nga wane ni foofu li mu fa wax du dëgg. Donc il faut tamit nga ko kii bu fekkee ne mën nga wax li mu wax, mais aussi tamit waxal ni kam waxal wax ji nee na ko wax wane na ni
Yow démb seetaanoo ma teg.
Mais réeruñu réeruñu fa.
li mu wax dëgg, reer amu fa. Parce que waa ji sax daf ko poser question, pas Ousmane boobu da ko poser question, mu ne ko reeruñu fa.
Mais moom démb seetaan na ma sama teg ko.
Donc il faut que nga tamit nga wax li nga xam ne mooy dëgg.
Ah Alaaji.
Mais kon naan nañ fa ndox.
Kon foofu wax na fa, yokk na wax ja quoi.
Alaaji.
Day yokk ay wax.
Dama ne moom mii seetaan na ma démb ma teg lu ko weddi.
Yàggaleel. Voilà, moo ko tey.
Seetaan nga ma?
Moo ko tey, day ruube mais teg.
Les Sénégalais ont départagé. On s'est heurté. Les Sénégalais ont départagé.
Fa ngeen reere jour boobu?
Non, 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 reere wuñu. Ah, nekk kër Macky Sall kay xanaa dañ dem naa nañu tegal nañu ndox ak yooyu.
Merci.
Léegi ki Badara tudd turam ni moo ko wax ni ko reer nañ frère bu neex, waa ji nee na ko waxoo dëgg.
Waaw. Waaw.
Léegi teg naa loolu, demal jàlla ci leneen.
Waaw.
Kon foofu point, kon foofu baal ma.
Waaw, léegi da ngay xam ne rek ku yokk waxe la.
Ok, kon baal ma croix loo point boobu.
Waaw.
Léegi kon beneen point bi. Mu ni Wally Seck bind nañ ko message wala boog bind nañ ko leetar di ko remercier. Xañ na dafa am lu mu defoon wala daal dafa am taxawaay bu mu taxawee président Max, président Bassirou wax ak moom ab leetar.
Dafa tëggaloon armée bi ab concert. Gannaaw concert ba président bind ko lettre remercier ko.
Ne ko merci.
Mu jël lettre bi agrandir ko taf ko cab saalam.
Ah, noonu lay demee.
Xanaa dégloo démb chronique bi.
Waaw, xam naa ko, dama ne affaire noonu la war a demee.
Wally wax na ko ci interview, wax na ko ci interview moo ak Abba, wax na ko moom ak Pape Cheikh ma Bubs, wax na ko fu bari, wax ni ma nga ci sama saal boo demee dama cee kontaan ma agrandir ko def ko fa. Maanaam lii mu wax lu nëbbuwul de.
Xam naa ne buut, mais man damaa yaakaaroon ne ab leetar moom ay wax la bu la nit wax da nga ñëw liir nga daal di denc say archive daal di koy tontu.
Déedéet, da ko agrandir. Déedéet. Wally wax na ko.
Mais xam mu ne dañ ko def calendrier waxi président, xam mu ko woon noonu man maa ngi si de.
Waa Assane yow ñëw goo ci li ma laaj de. Da ngay wër. Ah mais lii nag métti na de.
Day wër-wër loo de. Day wër-wër loo ak yow de. Doon lii de boo ko xëj mu jaaraat meneen benn.
Kii daanaka moom nga jox hélas. Moo ko daanaka kay fi mu toll nii nga jox hélas. Léegi comme ko ñëw na wax ko leetar bi, jox na ko leetar bi mu liir. Comme que ku ko mën a def si ab saalam moom ku ñëw liir, am na ñoo xam ne Yàlla ñu ko yët ñu liir, ndax loolu il faut nga yët ko seen nit it ñu liir, ñu xam ne yow daal président moom mi ngi déggante ak yow, mi ngi lay remercier, loolu lu rëy la. Mu jox ko Badara, Badara liir daal di koy conseil, loolu moom lu baax la. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla man gisuma ni dara nekk na ci daal. Waaw, ginnaaw def na ko si ab saalam ku ñëw gis kooku war na ko mën a yët ay nit ni leen liir leen, ñu daal di liir, ñëpp liir xam ne président Bassirou jox na ko ab leer. Léegi nag ndax président Bassirou Diomaye jamono yi mu koy bind leetar bi ak jamono yi mu wax ne ñi ngi attaqué Wally ndax benn la?
Mu ni
Ma ne jamono yi ñu attaqué Wally ndax jamono yooyu la ko président bind leetar wala gis ni gaa yaa ngi koy attaqué mu bind ko leetar encouragé ko. Dama ne ndax noonu la, ndax daa mel ne ñaari jamono yi lañ boole nii.
mais lettre lii déedéet, interview bi ca koor ga, avant koor ga, man bi may seetaan sax moo doog naan ci koor ga, mais man seetaan naa boo xam ne moo ko Abba avant koor ga la.
Waaw, dama ni boo digloo Badara dani jamono ji président ngi bind lii ñii di attaqué nii.
Yàgg na. Ma
Dama ne ndax ñaari jamono yi benn la wala ndax président Bassirou dafa gis ni ñi ngi attaqué Wally.
non Badara janvier la wax, janvier.
Waaw, dama ne
Janvier. Janvier, février, mars, avril, mai. 5 mois bi boobaak léegi.
5 mois.
Waaw.
Waaw, léegi dama ne da xam nga dafa boole jamono yi bu fekkee diglu nga ko Badara am boolewu ko.
Waaw. Man li nga wax nii dafa
Ah
Waaj ay nag.
waaw Mor jërul dimbale, xam naa li muy def.
Waaj dana wëndeel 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 dana
Xool dafa bëgg compliquer affaire bi.
donc c'est que waaj dala waa dafa wëndeel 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 ba réeral la réeral la réeral ba mu kii rek léegi nag bu affaire yi jaxasoo ci yow mu ne laa joxal hélas moom.
Ba mu kii mu bëgg a compliquer. Non, xam naa li mu bëgg a wax de. Waaw. Xam naa li mu bëgg a wax de, jamono yi lay wax, maanaam daa bëgg a wax ni ndax woote beeg lettre bi ndax ñoo bokk jamono, xam naa li muy wax de.
Waa ji ay na nag.
Man maa bëgg mu waxal ko boppam, xam naa li muy wax. Demal.
Waaw. Waa ji ay na nag. Il est fort. Yàlla. Lu bëgg na wax
En tout cas lu am solo la.
dana wut ay pexe ba du ci wax.
Ma ne ko lu am solo la, nañ si bàyyi xel daal incha allah.
Bàyyi xel ci lan?
Gis naa nag benn waay boo xamante ni moom nga teg sikkim bi nga ne waa ji dane xuma Wally nangam, waa ji xalaatam lay wax rek.
Comme ni Badara di waxee xalaatam.
Ah non, Badara dañuy ñëw ba si moom ñu indi ko ab leetar ne ko grand xoolal ma leetar bi.
Kii cousin, dama ne cousin am laa la wax ne moom la cousin am la.
Ah cousin mooy lan xarit? Daanaka soriwut xarit
Mais nag ñàkk maandu weesul nag ñaari nit wax nga ni kenn ki li wax amut.
de. Man waxuma si kenn, dëggaluma si kenn de.
Loolu moom ñàkk maandu la. Da nga ni benn waay da nga ko woyofal daan ne benn waay.
Dama ko xamul.
Waa ji dafa wax ni Aïssatou ak ñoom xuru xara ñi ko daan wax.
Ñooña dañuy wax seen xalaat.
Xuru xara mi ko doon wax démb naan ko borom ñaari tur la wax ni ko moom xam nañ ko na génn ci mbiri Waly te bañ ko politiser.
Du si génn ndax xanaa kon Wally du Sénégalais.
Waly bu ñëwee, non, dafa wax ni Assane, ku fekk xuru xara muy défendre Waly da ngay xam ni du dëgg.
Déedéet.
Politique la.
Noonu la di son yi bu nit Non, non, non.
Parce que ba mu juddoo ba léegi moom def na ko ci cassette ak ci live tuddee ko lu ne.
Non, Son yi nit ki mën naa def dara nga ñëw attaqué ko dal ci kawam ni ko li nga def waroo ko def, ëllëg mu def lu normal nga ne ko lii de normal na, waaw góor. Loolu mooy Sénégal.
Ni ngay Ni ngay waxee ci lii nag, bi ma la joxee sujet bi nii nga waroon
Waaye di attaqué di dem di attaqué dem, loolu kenn du ko def nit. Bu fekkee ànd nga ak moom da nga naan ko ànd na ma ak yow tey, bu àndu ëllëgee nga ne ko ànduma ak yow.
Waa léegi yow waa léegi
Noonu mooy Sénégal.
Waa léegi nag bi ma la joxee sujet bi nii nga waroon a def nag.
Aca joxe hélas. Joxe hélas.
Ndax fii bi nga ñëwee ci waaj yi da ngaa sawar fii.
Joxe hélas.
Baax na. Alaaji, am na kuñ fi teg de, wax na loo xam ne Sénégal yu bari constaté nañ ko. Maa ngi gis démb après bi sax intervention wu xuru xara jàllee, lañ dem jëli ji kasetam bu yàgg bu mu doon tuddee Waly borom ñaari nangami ak fi mu doon lakkee drapeau beeg yu baree bari, gars yi génne nañ ko. Waa ji sax ci loolu la doon wax, waaye avant loolu Badara doon wax ne daal loo xam jàpp na ni lu yéem Sénégal yi la, fekk boobu mi ngi ci mbedd mi muy lettre bi.
Waa xam nga politicien moom dafa doy waar. Maanaam politicien sooy bu li tax mu kéemaane. Boo seetee Assane mi, maanaam li tax muy xereñ di yéeg di wàcc lépp politicien yeeg ko def.
Yéeg di wàcc mooy?
Assane nit ku yeewu la, ku am ay xalaat.
Maanaam yéeg di wàcc mooy?
Maanaam li tax ngay am problème ak moom lekk-lekk.
Waaw, di giite
Politiciens yi ñoo ko def. Waaw, te yëgul ni politiciens yi buñ la bëggee bloqué dañ lay bloqué. Dafa am fu ñu lay jaar ba bloqué, maanaam dañuy jouer ak yow amitié boo xam ni gëmuñu ko. C'est parce que xam nañ sa aura et puis xam nañ sa pertinence. Léegi nag dañ lay def xarit. Léegi bu ko defee dootoo mën a tee wax ci ñoom leen, loolu rek lañ soxla.
Rek.
Moo tax ñu bloqué Assane fi mu toll nii. Assane am na sujet yu bari yoo xam ne bi da ngay yëg ni du Assane ay wax, maanaam li nekk ci xel mi yëpp du ko wax. Te bu ngeen toogee bu ngeen toogee fee ci mbedd mi nga yëg di Assane ay wax.
Non, Assane ay wax.
Am na xalaat. Xam na bu baax li muy wax.
Waaw, ndax ay sujet Badara ba mu daan ñëw bu njëkk.
Waaw, mais c'est que par exemple politiciens yi foofu la ñuy doxee ci sa mayen, maanaam boo leen dóoree dóoraat leen dañ naan kii de.
Waaw, mais loolu nag Alaaji yàgg na fi nag, Alaaji nag loolu yàgg na fi, waaye day am maanaam allié day am ci lu ne.
Waaw, boo nga gisee ni muy ajo bopp bi nii yëpp politiciens yee ko sànq.
Alaaji baal jàmm rek.
Moo tax fi mu toll nii moo tax fi mu toll nii moo tax fi mu toll nii pour mu nekk aise ci wax ji.
Baal jàmm Damay sonn loolu yéen sujet yi.
Waaw, dama non doo def sonn.
Gisoo bu njëkk su ma ko daan jox sell si jommi ni njëkk dama koy jox affaire bi rek mu tàllal.
Doo def sonn. Laa ilaaha illallaah. Assane kay bi mu nekkee kii Assane. Waaye fi mu toll nii bi mu nekkee Assane ak Assane gis nga fi mu toll nii léegi xamatul mu tànk sooy bu buñ ñëwee ci.
Mais lii nga wax nii sànq laaju ma la ko de, lii nga wax nii ci
Waaw, ne par exemple il faut ma kuccal ko pour man ko rek ma ko xam Assane Par exemple dama koy nen.
Da koo gis. Nee Ay
Ma koy dóor ay uppercut. Bu ko defee kii c'est que nag mënoon na gën a kii, xam nga loolu gis nga am na loo xam ne bu la ko kenn bu la kenn bloqué.
Alaaji pare nga wala pare ko?
Non, c'est que yaa ma laajaat. Mais c'est que dama bëgg Assane mu nekk am Assane.
Déedéet, dama Assane la.
Non, du Assane. Waaw, Assane.
Kii Assane.
Du moom, waaw, sikkimam bi nuru na ko waaye du moom.
Te Assane tey la gën a kii, tey la gën a weex kon Assane.
Wallaay du ko.
Waa ñëwal.
Gis nga ko ku mu jekku boo ko dugaloon Moustapha Diop ba mu yenu ko.
Waaw.
Nga xam ne Assane a ngoog.
Kon bu xëyee nuyoog Moustapha Diop day dellu day kii. Waa ñëwal Alaaji, bàyyil sama.
Boo jëleete boo koy dugalati Badara Gadiaga da nga naa ko Moustapha Diop nee na lii ak lii, fekk yow Badara ngay wax. Bu ko defee duuree ba nga ne ko Badara la de.
Ah, su paree ma ne ko
Mu ne ah. Balaa Il faut nga wut pexe yow it.
Alaaji wax loolu système la de. Non, kon bu dugg ci rési kon Alaaji bu ñuy jëlati sujet yi bu dugg rési.
Del wut pexe daal.
Encore su ma ko
Il faut yàgg Moodu ngeen di wut pexe léeg-léeg.
Moustapha Diop nee na lettre bi nag.
Waaw. Waaw, bu yii tey bu ray ko bu duuree ba pare nga rocc na ko Badara la. Waaw, xam nga sooy bu li nga xamante ni bi moom nga teg nii, dafa am loo xamante ni bi tey maanaam dafa am solo. Defe naa ni ci affaire kii bi la, Waly bi.
Oui.
Defe naa am na lu mu wax ci Amadou, daf maa rëcc de.
Amadou Sall.
Waaw, parce que boobu maa ngi lay wax ne la Boobu maa ngi lay wax ne la.
maanaam Waly mu.
Amadou Sall reer ba la ci wax.
Ah.
Reer bi tànk jàmm yi ba reer ba.
Waaw, xam nga loolu moom wedd kii weddi na ko. Maanaam loolu moom maanaam buy déglu na bàyyi di yokk waxi jàmbur.
Loolu waa ji weddi.
Yemal ci li nit ki wax. Waaye bul topp wax ji mu neex rek ngay glisser di dem yow di dolli ci sam xel.
Non, day safal wax ji.
Waaw, loolu nag bu boobaa boo doolee rek booy ñëw wan la ne say wax ndekete dafa am lu bari loo xamante bi ay dolli dolli yooyu nag xam naa Boo demee ci li ñu fekkee wut xamut, da nga cay jàpp rek ne dolli am na ca. Parce que li mu ni mu dollee fii ci li nga xam, loolu ngay jàpp ni la nga xamut noonu la ca dollee. Parce que man jàpp naa ni li mu wax ne Wally dafa ñëw ba ca moom, est-ce que moom nekkul ni moom moo dem ba ca Wally liir ko ca saal ba? Donc xam nga ba noppi génn ne Wally def na ma jàpp ni moom Naa ko comme que nee nga Wally wax na ko ci émission ne ma nga mu def ci saalam.
Ah, dem kër Waly reeri. Wax na ko fépp. Moo ko wax ak
Est-ce que nekkul ni moom moo dem ba ca Wally liir ko ca saal ba, génn jël tuxal yëf yi yokk ca ne Wally dafa ñëw ba ci man ne ma grand. Jàpp ni parensaay fi mu toll nii dafa mel ni kuy défendre Wally, mais déglul wax ji. Wax ji amul dara lu ciy yëkkati Wally, lépp loo ci dégg luy tuutal Wally la, maanaam moom moo ciy yëkkatiku.
Ci wax ji.
Waaw, parce que le fait que ñu bind président bind Wally, Wally kenn doyu ko ci. Léegi ca Badara Gadiaga lay dem pour wan ko ne ko xoolal li ma président bind.
Ah, foofu
Ba noppi Badara Gadiaga moom mooy jox Wally li mu war a tontu président. Donc moom dugal na benn point boo xam ne bi kii bu garaaw la, parce que léegi wane na ni président la fa nekk ci kàddu yu rafet la kii tontu mana, waaye du Wally.
Kon boppam la yëkkati.
Waaw, boppam lay yëkkati di nasaxal Wally ci li nga xamante ni bi mooy jëf ji. Maanaam ñoom xeexaluñ Wally, dañ koy xeexee. Moo tax waa ji li mu def nii mu am solo. Man ñi ma gis ñëpp ñuy protéger Wally, ki nga indi nii mooy ki ci ëpp solo, parce que am na vision, gis na yëf yi. Gis na ni ñii duñu ay alliés.
Waaw.
Te ñii fi ñu nekk, terrain bi ñu nekk baaxut ci ki nga xamante ni kii tey.
Ci Wally. Waaw, Wally soxlawul lii.
Wally mu soxlawut lii. Comprendre nga? Soxla na leneen lu dul ñu bëgg koo jël, bëgg a def opposition, xamuñu fu ñuy jaar, bëgg koo jaar ci Wally, bëgg koo jël pour xeexee ko. Ñoom ñëpp boo leen seetee, loolu mooy jéego yi nga xamante ni moom la xeexaluñ ko. Maanaam ñoom ñoo yor ab taal, bëgg koo taal mu tëw a tàkk. Lu ñu gis rokkas ko daan ne lii mën na koo taal. Ñoom fi mu toll nii loolu la ñuy wut. Maanaam ñi ñi jafandu woon ñëpp doxatut. Léegi nag wax na benn wax boo xam ni Sénégal loolu la ñuy def.
Mooy.
Ba tax na ñu bloqué ñu bari. Maanaam man damay nekk ci njubadi, yor ci njubadi.
Oui.
Léegi nag ku tudd nar a tudd leeral sama yor gi rek nga dafa iñaan.
Waaw, dëgg la.
Comprendre, dañ laa iñaane. Dégg nga ko li mu wax, nee na Sénégal dañoo mel ne dañoo bañ ñu réussir. Nit ñaa ngi réussir, kenn waxu leen dara. Kenn teguñu kenn ci penc mi Sénégal, waxuñu kenn koo xam ne maanaam, mais ku am leen teg alal réew mi.
Waaw, ku réussir ci alal réew mi
Ñooñu la ñooñu la Sénégal di bàyyi xel.
Maanaam ku réussir ci alal réew mi.
Mais nit ñaa ngi réussir di liggéey seen liggéey. Sénégalais yi au contraire sax dañ leen di dañuy féliciter ñooñu. Comprendre nga? Fii gis nañ fi ñu bari ñoo xam ne taxawal nañ ay entreprise, def nañ li nga xam ne moom la ñu war a def, di liggéey seen liggéey. Kan moo leen ko iñaane? Nekkul rek, mais bu fekkee ne yow da nga am lan teg réew mi, ñu ne la kii dañoo gis loxoom ci alalu réew mi, ñu koy lijjanti, nga ne ñi koy lijjanti dañ ko iñaane. Li waa ji waxoon rek, waa ji neen dafa ñëw fekk jaaro oram bu dem, ñu ne jinax yee ko jël, mu xool benn jinax ne jinax bee moo ko jël, ñu ne ko lu tax ñu daa rey jinax boobu génne, ndekete moo saxoon jaaro ji. Ne noo def ba xam ko? Mu ne maa xam nit ku ñuul bu amee rek day beru, ku ko nar a jege mu ne la kii daf maa bëgg, sama alal jee tax. Moo tax mu joxoñ ko ne bële la. Comprendre nga?
Waaw.
Maanaam ñoom boo seetee forme boobu la, maanaam bu kenn tudd, bu kenn wax, ñun waxuñu. Dañoo toog, kan moo tuddoon Wally fan yi yëpp? Dégg ngeen kenn ku ko tudd?
Kenn.
Kenn tudd ko.
Déedéet.
Parce que calculé wuñ ko sax ci yëf yi. Mais dañoo jekk-jekk ñu ne am na ay mbir yoo xam ne tudd na ko, moo indiwaat Wally ci biir yëf yi.
Oui.
Comprendre nga? Léegi yow nga bëgg a jël wax jooju attribué ko Sénégalais yi, mënuñu taqal kenn ba mu taq. Bu ñu bëggoon a taqal Assane mii te fekk ne laalewut dara, kenn mënu koo taqal.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Te Wally fi mu toll nii kenn waxagut ne lii wala lii. Dañ ne gis nañ ko fii, dana ndax dañ ko woo ngir mu leeral wala lenn. Li yow moom di ko défendre sax, boo defu ndànk yaa koy taqal.
Oui.
Ah, dañ ne woo nañ Wally pour da nga xam ci lan lañ ko woo.
Déedéet.
Bu ñëwee ñu xool la nga xamante ni moom lay
Te waa ji wax na ko sax, nee na su ñëwee dina wuy ji.
Mu jeex. Bu wuyjee, bu fekkente ni bii tey am na ay explication yu leer ca la nga xamante ni bii mooy yëf ya, problème du am. Donc il faut que ñu bàyyi, il faut que li waa ji wax, man dama jàpp ni conseil yi gën ci ñi nga xamante ni bii yëpp jaar nañ fi. Conseil waa ji moo ci gën. ci Wally parce que moom li mu wax moom, non, ñooñu dañ koy xeexe munoo barki dem boo jaay moom li mu tuumaal Wally moo gën a garaaw sax lii ñuy wax ni ay xaalis.
Waaw, yëpp de moom bu xuru xara moo ci gën a
Ah.
Da moom da ko Da ko def ci cassette nga xam ne ba àddunay tukki du dañ ci YouTube bi.
ba noppi mu bëgg a taxaw. Mu bëgg a taxaw léegi, bëgg a am beneen naan nii laa taxawee, naa laa taxawee.
Waaw, dëgg la de.
Comprendre Te moom nee na comme que li mu doon def yëpp dafa juum.
Dëgg la.
Est-ce que kon moom fi mu juumoon bari na de?
Bari na kay. Moom est-ce que li muy defaat nii sax du njuumte?
Yi ma defaat yëpp njuum de, day ñëwaat tuubaat ko daan ne damaa juumati. Il faut muy jéem a xool li muy def.
Macha Allah.